Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jot naa nouvelle bu metti, jot naa nouvelle bu diis. Ki nga xamante ni moo di bébé Serigne Dame Ndiaye te biir bi gonflé, wax dëgg Yàlla tey la am hôpital Fann 2 weer ak 12 fan. Yàlla suñu borom wàcce dogalam bu màgg bi nga xamante ni moo nu fi bàyyi ñun ñëpp, moo xëy yóbbu Serigne Dame Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni bi ma dugalee vidéo bébé Serigne Dame def nga ci sa ñaq mbaa nga partagé vidéo bi ba tax ay jaami Yàlla dimbali ko. Xool leen 2 weer ak 12 ñu téye ko hôpital, lépp lu war ci moom ñu di ko def, soulager douleur am, wàññi ay métitam ba Yàlla suñu borom ñëw ak dogalam. Kon wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ginnaaw si loolu nag, bi ma jotee nouvelle bi, maa ngi nii jóge Mbuur utali hôpital Fann ngir dem lépp loo xamante ni bor la boo xamante ni xale bi war nañ ko ko fayal ci hôpital ba. Bonne volonté yi joxoon nañu ma ko, dinaa ko ko fayal ba mu mat sëkk. Te di leen xamal ni depuis ba mu nekkee hôpital ak léegi am na benn jaamub Yàlla boo xamante ni anonymat la, doon na ma ci jàppale bu baax a baax a baax. Xëj na sax bu mbir yi egsee fii moom moo ci jàpp bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi dem hôpital Fann fay lépp loo xamante ni amel nañ ko fa, ba noppi jël xale bi, jël néewu xale bi yeb ko ci sama oto, yóbbu ko Touba, jébbal ko ay mbokkam, jébbal ko way juram bu góor ak way juram bu jigéen. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi ñaan nga ñaanal ma Yàlla suñu borom mu teg ma ci yoonu jàmm, woyofal yoon bi, seral ko ba ma mën a dem ci jàmm, dellu si ci jàmm, te Yàlla rek tax. Ñi ma soxla bari na, ñi may xaar bari na, waaye ba ma feebaree ak léegi tey mooy premier jour boo xamante ni maa ngi jóge Mbuur jëm Dakar, jëm fi nga xam jóge Dakar jëm Touba ngir jébbal néewu Serigne Dame ay waajuram. Serigne Dame Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla gërëm te xare ko aljana. Lépp lu mu ñu dimbalee ñun jaam ñi nga xam ni ñoo yëkkati suñu ñaq def ko ci moom ba tey jii mu génn àdduna, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom fay, Yàlla nañu Yàlla suñu borom aar, Yàlla nañu Yàlla suñu borom sàmmal boppam, Yàlla nañu Yàlla suñu borom làq fu yàq yeggul. Ñu bàyyi ak Yàlla suñu lépp, dénk ko suñu lépp, ndax xam ni Yàlla mooy moo moom lépp, moo ñu moom ñun ñëpp. Kon nag nañu bàyyi ak Yàlla suñu bopp te xam ni fii ak ñu ngi bàyyi ak Yàlla suñu bopp, Yàlla suñu bopp di ñu gën a sàmmal suñu bopp. Jërë ngeen jëf. Maa ngi masawu maamam ji nekk ak moom hôpital 2 weer ak 12 fan yàgg na, waaye musta daw, musta deltu ginnaaw. Maa ngi sant ami yaayam, di sant woy juram bu góor, di sant ay mbokkam ñëpp, di leen masawu ci li nga xamante ni tey dal na ci seen kaw, dal ci sunu kaw. Yoonu jàmm ak yéen bonne volonté yi, yal na leen Yàlla fay.